Tey rek ñoo ngi fii ci marché Tilène ci seen émission waajal tabaski. Ku ne nag tabaski ne xar, te ku ne xar nag xam ne daa am yu koy accompagner, muy soble, di pomme de terre, di diwlin, di lépp. Loolu nag moo waral ñu ñëw seet ci suñu commerçant bu mag bi di Tano Ba, moom yooyu lay jaay. Mu wax ñu actuellement fu prix yi toll, ndax ñëpp xam nañ ne instant yi marché bi dafa metti, lépp cher. Tano, duñu la dañ lay bàyyi nga nuyoonteeg suñu internet di rek wax ñu affaire bi nu mu demee ci biir marché
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen sant yéen it seen teewaay ak nemmeeku bi ngeen di nemmeekul askan bi fu marchandise yi toll ak ñun prix bi ñu nekk di jaay fu mu nekk nii. Ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax, ndax tamit bu ñu yëgoowee rek lépp dina mën a sotti. Mais fu mu nekk nii prix dañ nekk ci variation bu metti. Mais surtout aussi tamit man damay lancer benn message boo xamante ne pour commerçant yu mag yi la, ñi nga xam ne dañuy jël bagage bi di ko nëbb pour commerçant bu ndaw bi di mën a jaay lu seer. Jugewul ci moom, ci commerçant yu mag yi la. Ñoom it dañu war a def yërmande ci mbir mi te xam ne Sénégal kenn mënu ko xar ñaar, benn bopp rek la mën a doon. Te loo yërëm doomu aadama rek suñu borom fay la ko. Yàlla bi mu leen koy sédd bañul ña sa des, mais dafa fekk rek ñoom ñoo ko yelloo ñu jox leen ko. Mais waruñu nëbb marchandise bi pour askan bi di sonn wala pour ñu naan président bee seeral mbir yi. Yooyu la ñu war a bàyyi, yooyu dafa dul yoon. Te man damay lancer appel ci autorités yi, nañ jël seen disposition ci marchandise yi gars yi di indi ak yi nga xam ne ñoo ngi koy bay ci sunu réew mi. Ndax buñ ko bu amee suivi rek consommateurs yi duñ sonn, mais bu amul suivi commerçant yu mag yi dañuy jaay lu leen neex, te loolu du yoon. Am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, il faut ñu leen di si fàttaliku bu baax a baax.
Am na solo, mais prix yi fan la toll? Maanaam ci soble, prix soble mi ngi toll ci ñaata, prix pomme de terre mi ngi toll ci ñaata, diwlin, parce que yooyu noonu dañ koo soxla, waaw.
Waaw, xam nga ne Ndioufa Ndiokho Baye, fu mu nekk nii ñun li ñuy jaay consommé local la. Fu mu nekk nii soble bi suñu réew leen koy bayee, pompiteer bi suñu réew leen koy bayee. Mais gars yi nee naa la dañ ci teg tànk, buñ ci tegul woon tànk pompiteer normalement war na mën a jar ba 300, te tey jii moo ngi ci 600 francs. Te loo xamante ne ñoo ngi koy bay suñu réew, c'est pas normal. Soble bi nga xam ne si suñu réew lañ koy bay, ñoo ngi koy jaay fu mu nekk ni 500, te loolu du yoon. Mënoon na gën a wàññeeku nii pour consommateurs yi mën si gis seen bopp. Dégg nga, léegi boo xoolee soble tubaab bu fi ñëwee dina jar ba 400 ba 300, te xoolal fi muy jóge ak a sori, ah, ak fi muy jaar yëpp, mu ñëw fi ñu jaay ko fi 300 ak 350. Ñun li nga xamante nag ñoo ngi koy bay ci sunu réew, commerçant yi mag yi di si teg tànk ba ñu koy jaay ay 120, du yoon. Nañ bàyyi ba ma bagage yi génn, ñu jaay ko ci feeti, ku nekk jariñu si.
Mais client yi ndax ñoo ngi ñëw wala dañuy gën a bàyyi ba événement bi gën a jege? Ndax ñu ngi ñëw actuellement ni?
Non, fu mu nekk ni client yi moom ñëwuñu, ndax fu mu nekk nii ñu bëri boo waxee ñu ne damay xaar tuuti mu wàññeeku. Te man biir na ma ne xam naa ne rek bés bu circulation bi demee ba tëju, affaire yi day gën a yokku, ndax bu dee bagage bi mënul jóge ci àll bi dugg, gars yi dañuy gën a yokk bagage bi, ndax ku ko yor da naan dara duggul, kon damay yokk. Dégg nga, mooy li ma lay wax sànq sa njalbeen ba rek. Kon nag man li may ñaan client yi, ku si am ñëwal nga jënd nga teg sa kër nga noppal say bopp, loolu moo fi ne. Mais fu mu nekk ni client moom gisaguñ ko. Xam naa nag njuufee ni dañoo téye xaalis bi rek comme yéen mooy lool. Waaw, ndax Macky moom jox na leen, Macky moom joxe na, joxe na. Am na ñoo xam ne laal nañ seen avance, am na ñoo xam ne laal nañ sax benn mois ak moitié. Kon nag xam nga ne am na dara. Ah, waaye nag ñu nit fii ci Médina ñuy gërëm nag suñu monsieur le maire Bamba Fall, ndax ñun moom la ñu am, moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy tiitaroo fu nu dem. Kon nag ñu ngi koy gërëm bu baax, di xaar nag loxoom nag ci marché bi ak tamit ci ndugg yeeg soble yeeg pompiteer yi ak xar yi, waaw.
Waaw, mu mel ni moom waxaale na soxlaam, kon yaakaar nañ ni monsieur le maire dina ko dégg te dina ko wuyu si. Voilà, lii lañ leen indiloon, chers internautes, comme ngeen koy gisee saa su ne. Dem nañ seeti tailleur, ñëw nañ ci Tano Ba mi nga xamante ne commerçant la. Wax nañu tamit événement bi nu ñu koy waajalee ak produit ak fu prix yi toll. Kon yéen a ko gisandoo. Ba tey rek ñu nekk yéen si Dak Médina TV, duñ leen bàyyi, dañuy dugg ànd ak yéen demaat feneen foo xamante ne nii nee naa la li ñuy liggéey laale na ak événement bi, lépp lu fay information ñu indi leen ko ci anam yi mu gën a leeree. Teg leen foofu seen baaraam, ñu duggaat feneen léegi léegi àndaat ak yéen.
Di leen ne fexe leen ba ngeen abonné ci Dak Médina TV, ndax am na solo, ay waxtaan yu leer yu am solo Moo fay génn. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dak,